Ne bu ñu amee gan rek waxtaan ak moom ci wàllum dundam, ci jaar-jaaram, ci li muy yëngu. Serigne Cheikh, dañuy ubbil jotaay bi rek ci zikkar, bu ko defee ñu dellu soit ci li nga xam ne nii moom mooy question yi laataa ñuy ànd ak soppe yi ci 88 628 19 02, 88 628 19 02. Bu ko defee nga ubbil ñu jotaay bi tuuti zikkar rek, ñu daal di dellu soit bu yembee rek. Bisimilah Serigne Cheikh, ñu ànd ak yow.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, Muhammadu ya Rasulillah. Bismillah, ma fas yéene liggéeyal borom Tuuba. Ku gëm Yàlla gëm Yonen, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Maqaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu bunu ko may, woyoxloo malaata la moo nay Sëriñ Tuuba. Maqaama maqaama maqaamatu aqtaabi daari li kullihim, ku leen boole woon peesek maqaamam Sëriñ Tuuba. Mu wat leen ci ay na toomu te wat leen ci jikkoom, te xam nan ci ay tegtal yu wér ngir borom Tuuba. Moroomum Sëriñ Tuuba mëstam ginnaaw nabi, te xarnu dootulam ku dend ak Sëriñ Tuuba. La ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah.